Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi nga xam ne moom la ñu baaxoo daje ci waxtu wi ngir amal fi waxtaan yi nga xam ne dafa jëm ci mbooleem loo xam ne ab jullit da koy aajowoo wala ab taalibe di ko aajowoo. Su ko defee tey, incha allahu taala, ni ñu leen ko waxe woon, ñu am fi gan gu tedd goo xam ne moom la ñu fas yéenee àndal jataay bi ci thème bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lañu toll. Li nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee ci képp koo xam ne jaar na fi, ñu xamle tuuti ci ay jaar-jaaram, su ko defee doog koo jébbal kàddu gi. Kon mbokk mi nga xam ne moom la ñuy dalal tey mooy Cheikh Modou Joxaane, ngir xamle tuuti ci am njàngam, jaar-jaaram ci wàllu njàng. Mën nañoo wax ne moom mi ngi dugg ci école français ci Mbàkke Bawol, fa la tàmbalee am njàngam. CM Gaynde Fatma fa la amee brevet. Gannaaw bi ci la fa jóge dem Kaolack, foofa la amee baccalauréat. Gannaaw bi ci la dem ci daara ju mag jooju ci Ndakaaru, ñu di ko wax Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop. Foofu fa la amee maîtrise am. Gannaaw ba mu fa jógee nag, ci la nekk koo xamante ne ab liggéeykat la, doon directeur boo xam ne directeur chef d'agence bu CBAO, nga xamante ne mooy saytu mbooleem lu jëm ci wàllu diggante Touba, banque ya fa nekk, ak Diourbel ak Daaru Moxti gii. Moom jaaroon na Daaru Moxti, ñu bari xam naa du ñàkk xàmme nañ ko. Gannaaw bi itam am na diplôme boo xam ne amee na ko ci loolu, muy CFPB, muy centre de formation professionnelle des banques. Kon ci loolu moo doon ab yëngatoom. Waaye ni ñu ko xamee tey ba woowee ko ni muy ci wàllu njàngum xasida. Bi mu amee baccalauréat ba dem Ndakaaru, ci la tàbbi ci daara ju mag jooju ñuy wax Xisbu Tarqiya. Foofu mi ngi fa tàbbi 1989 ba ci 1900, diggante 1989 1990. Ci la tàbbi nag ci kuréel gu mag gi nga xamante ne ñooy jàng xasida yi. Boobu at moomu ci la tàmbale njàngum xasidaam ba nii ñuy wax ak yéen, ci kuréel Xisbu Tarqiya 1 bi ci la bokk. Su ko defee, li nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak moom tey ci waxtaan wi mooy njàngum xasida yëg-yëg la wala xam-xam la. Loolu lañ fas yéene waxtaanal. Su ko defee, bala ñu ko jébbal kàddu gi itam, ñuy xamle rek ne mboolem ñi nga xamante ne fas yéene ñoo topp waxtaan wi, ñuy xamle ne Zik FM incha allah dana ko jàllale 14 heures 15 heures. Rajo bii di Daarul Muxti itam, Daarul Muxti FM, mi ngi koy def en direct te suba incha allah ci 14 heures itam moom dana ko tegaat. Walf dana ko jàllale 19 heures, Jant bi 0 heure, i rajo 18 heures et demi, RTS Diourbel 13 heures 30, Benno FM dana ko jàllale 17 heures, Sud FM 22 heures, Lamp FM 23 heures, UCAB FM 9 heures ci suba, Lamp Fall TV moom dana ko jàllale 0 heure 45, Bawol Média moom en direct la koy def, Touba Fall moom tamit minuit la koy def, rajo Bambey dana ko teg 22 heures. Su ko defee, bu dee chaîne YouTube yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal jotaay bi itam, lu mel ni ki chaîne bu Al Wafa bi dana koy jàllale direct, mook Bawol Média, Touba Vision, Baye Daaru Média boog laa bëgg a wax, xam sa réew TV, Bichri moom tamit dana ko jàllale, Alxadimiya, Al Wafa Daaru, Facebook bu Al Wafa Daaru itam dana ko def direct. Su ko defee, yooyu mooy yi nga xamante ne jumtukaay yi nga xam ne ku bëgg a topp jotaay bi mën na koo topp foofu. Ñuy xam le yëpp ne suba incha allahu taala daañu ànd ak sëñ Baba Jaw, mu war a ñëw ak ñun ci innama yaamuru masajidallahi man amana billah, kii dundal jàkka Mooy ki gëm Yàlla. Sëñ Cheikhouna Mbacke Ibnu sëñ Mourtala mu sëñ Mouhamadul Fadal moom tamit dina ñëw ànd ak ñun ci fa ulaayika lahum jazaa'u di'f, jëf yu néew yi nga xam ne dañu koy ful lu baree bari. Àllarba ji sëñ Abdul Xuddus Jenn moom dana ñëw ci al istismar al mahalli, fexe ba tekki te doo génn dëkk bi. Alxames sëñ Mouhamadul Mamoun mu sëñ Mouhamadul Fadal moom tamit dana fi ñëw waxtaan ak ñun ci yaatug dënn. Aljuma docteur Mbaye Thiam dana ñëw waxtaan ak ñun ci doxalinu buur yu njëkk ya. Gaaw bi al imam Assane Seck dana ñëw waxtaan ak ñun ci al ijaazul quraan yi, mandarga yi wane ne alquranul karim xar baax la. Kon loolu mooy ayu bis bi ak li ci aju. Su ko defee ni ñuy def mooy dañuy jox kàddu gi sëñ Mouhamadou Joxaane, ñaan Yàlla Yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi ci jataay bi, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem mbokk taalibe bi fi teew, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ak di sargal ñëpp. Bala ñuy tàmbali nag, ñuy ñaan sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, sama borom dolli ko wér te yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom matale ko. Di ñaanal mboolem njabaru Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Sëriñ Basiru Anta Ñang mi nga xam ne mooy borom daaru tey, sama borom yàggal ko fi lool moom itam ak mboolem njabootu borom daaru Moxti, ba naal yi mu naal lépp ci liggéeyal borom daaru, sama borom defal ko ci ndam lu kenn musta am. Di nuyu ñëpp nag, waa Daaru Moxti, di nuyu waa Al Wafa, di leen sant ci invitation bi, ndax jàpp naa ne waxtaan bi ma yi ñuy def loo xam naa ne am nañ sax ñu ci gën a yell ak ñu ko gën a man, waaye ginnaaw tànn nañ ma ci rek, man damay daal di sant bu baax, xam ne tawféex la, ndax am na ñeneen ñu ko mënoon def loo. Di bég lool nag ci jataay bi ak ñëw gi ma ñëw tey ci Daaru Moxti, bokk ci sama di leen ci samay dëkk, ndax fii dama fay am wàccuwaay bu baax a baax. Liggéey naa fi 3 at Yàlla, nekkoon directeur d'agence su CBAO bi nekk fii. Yàlla def ba ma fi jógee nag laa dellu Touba, ba tey liggéey bi gën a yaatoo foofu. Ma di ci sant sëñ Touba bu baax a baax. Di ñaan sëñ Moustapha Habsa mu sëñ moo daaw Balla mi fi bàyyi ko bu yàggul, sama borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem, ci barkeeb Sëriñ Touba ak borom daaru. Di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi itam, sama borom yàggal leen fi te aar leen, nangu seeni ñaan, yokk seeni maxama ci barkeeb Sëriñ Touba. Kon ma am mbégte lool tey di ñëw di waxtaan ak mbokk yi ci thème boo xam ne dafa jëm ci njàng mu yëkkati xasida. Ñu samp ci ab laaj ne xam-xam la wala yëg-yëg la. Boo ko dee wax ci tubaab muy la déclamation des panégyriques du Cheikh, une science ou un désir. Kon muy loo xam ne waxtaan wi nag dañ koy tënk ci ñaari poñ rek. Ñaari poñ yi nag, bi ci njëkk mooy dañuy jéem a def taarixu njàng mi ci xeeti njàng yi am yépp, muy njàngum benn benn, njàngum yëkkati, kuréel ak njàngum awiku. Gannaaw bu ñu defee taarix bi nag ba pare, muy historique bi ak xeeti njàng yi, ñu def nag li ñuy wax xeeti daaj yi Ak xeeti technique yi nga xam ne moo am ci njàng mi. Loolu nag moo ñuy indi ci li ñuy wax le conservatoire en chant religieux sur les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba, muy daara ji nga xam ne tey ci la ñuy jàngale lu jëm ci wàllu njàngum xasida. Waxtaan wi tam am na tuuti rek luñ ciy indi loo xam ne, ndax bu ñuy waxtaan ci daaj yi ak ci njàngin yi dana aaja ñu wane ci tuuti rek, ngeen may ñu wane ci tuuti lu mel ni ay benn bayit, ñaari bayit, su ko defee ñu day doon ab junj rek ngir mu gën a mën a leeral li ñuy wax, nga xam ne deesu ko mën a wax ci détail ni, waaye buñ ko jàngee dana tax ñu gën koo xam. Taarixu njàng nag buñ ca dee wax, muy taarixum yëkkati xasida ci yoonu murit, dañoo tuxalee ci ku ñuy wax Sëriñ Yuusu Ndaw, mu nekkoon ci jàngkati sëñ Masàmba yu mag yi. Mu wax ne sëñ Tuubaa de njàngum xasida nee na kenn mësu ko cee doy, ba tax na moo ko daan defal boppam, moo daan takk ndiggam di yëkkati xasida yi ca kaw. Nee na ba loolu amee nag mag ñi ñu ci bari bu ñu déggee ku tedd ki baatam jóg ca kaw, daf leen di def ab jël, ñuy buddi garab yi ak di daanu ay jël. Nee na loolu tax mu bëppal baatam. Mu waxit ne xeeti njàngin yii moom Sëriñ Yuusu Ndaw moo ko wax, nee na lépp lépp sëñ Tuubaa àjjana la ko jële. Nee na danoo dimbali rek, waaye waruñ ci woon a mën a mos dara te tàbbiwuñu àjjana, waaye ndimbalam moo tax mu jële ko àjjana indil ñu ko fii ñu di ko taxamte ko. Ah, xasida nag liñ ci mën a wax mooy ni nga xamante ne bii alxuraanul karim dafa bokk ci melo yi suñu boroom yi, addis bokk ci melo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la xasaayit bokkee ci ay melokaani Sëriñ Tuubaa. Ba tax na mu doonoon lu mu fonk loo xam ne moom ci boppam moo ko njëkk a yëkkati. Gannaaw ba loolu jàllee itam, fépp fu mu mos a ne moom Sëriñ Tuubaa am na ñu koy jàngal xasida, am na ñu fay yëkkati xasida yi di ko dundal. Kon muy loo xam ne dafa bokk ci taarixu yoonu murit, dafa doon li ñuy wax ci patrimoine culturel bu yoonu murit, dafa bokk ci mission yi nga xam ne itam Sëriñ Tuubaa doon na ko dox fii ci kaw suuf. Muy loo xam ne kon lu am solo, lu ama am solo la, nga xam ne tey kenn mënu koo génne ci taarixu yoonu murit, ci ndonol yoonu murit. Ni nga xamante ne bii nag yoonu murit dafa am léppam, dafa am ay valeurs culturelles de base yoo xam ne ci fànn goo xool rek da nga koy gis. Am na ci sunu colin, am na ci sunu waxin, teggin yi, ba ci ni ñuy dëkkee, lu mu ci mën a doon rek, loolu tam fa la ñuy dugal njàng mi, mu nekk loo xam ne kenn mësu koo gis fenn, rawatina njàngum kuréel nga xam ne Sëriñ Tuubaa lañ njëkk a gis mu dajale mbooloo ñu mànkal ba def ab géew taxaw di yëkkati xasida. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu original la, loo xam ne suñu ndono la, sëñ Tuubaa rek moo ko am. Sëñ Tuubaa nag fépp fu mu fi mos a ne, wax nañ leen ne am na ñu ko daan yëkkatil xasida. Bu mu nekkee gànnaar am na ku ñu doon wax sëriñ Buuna Fall, am na ku ñu doon wax sëriñ Mahmoud Fall. Bi mu jógee gànnaar jëm si Ceyeen, am na dëkk bu mu jaar, damay fàtte turu dëkk bi, waaye wax nañ ne dafa tombeek gàmmo keroog sëriñ Mayib Guèye moo ko fanaane jàng. Loolu ñu ngi ko toxale ci sëriñ Cheikh Guèye mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Mayib Guèye, di jàngkat bu mag ba nga xam ne moo doon ànd ak sëriñ Ibra Bouba Fall ñuy jàngal sëriñ Touba. Bu ñu ñëwee tam Ceyeen ci Jolof, sëriñ Touba am na jàngkat na bu ñuy wax sëñ Madina Lo, moom it daana fa jàng mawaahibu. Mawaahibu boobu nag danañ ci ñëw ci kanam ñu jéem koo wone, ndax li tax mooy dafa bokk ci daaj yi nga xam ne Sëriñ Touba dafa wax ne daaj boobu moo tax mawaahibu wàcc.
Loolu tuxale nañ ko ci sëñ Mayib Guèye, tuxale nañ ko ci sëñ Yuusu Ndaw ak ci sëriñ Cheikh Guèye Mayib. Daaj boobu nag dinañ ci ñëw ci kanam. Kon sëñ Madina Lo moo ko njëkkoon di jàng ca Ceyeen Jolof, mu doon lu am solo. Gannaaw bi mu bàyyi ko Ceyeen itam ñëw Njaareem ci 1912, am na ku ñuy wax sëñ Modou Samb ak ku ñuy wax sëñ Mbay Kan. Sëñ Modou Samb dafa taxaw guddi di jàng xasida ak Mawaahibu. Bi mu xëyee Sëriñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko biig day bi ci guddi yaa ma fàttali sama taalib ba ñuy wax Madina Lo te desoon ca Jolof. Kon muy daaj ba nga xam ne moom la Madina Lo doon jàng, ne ko ndax man nga fay sax di ko def? Nee na Modou Samb moomu ab tajoor la woon. Mu ne ko ah kay Mbàkke. Mu boole kook sëñ Mbaykan, ñoom ñaar ñu di ko jamoo di ànd di ko jàng sax foofa Njaareem. Ba mu xëy nag digal sëñ Masamba ne ko na ko wutal ay jàngkat yuy sax ci kër gi di ko jàngal, di ko yëkkatil xasida yi moom Sëriñ Tuubaa. Wax nañ ne sëñ Masamba dafa dugg réew mi di tànn jàngkat yooyu, di leen tànn ak di leen wër. Kam ci njëkk a indi muy sëriñ Ibra Buuba Fall. Bi mu ñëwee itam tuxale nañ ci sëriñ Mbàkke Fall, muy kenn ci ñi daan jàngal sëñ Masamba, kuréelu sëñ Masamba. Mu wax ne keroog ba sëñ Ibra Buuba Fall ñëwee, sëñ Masamba won ko ku tedd ki, wax ko mbiram, mu taxaw ne di jéem, ñu jox ko xasida ak jës bu. Nee na muy jéem di làmbatu di làmbatu di jéem di wëlbati, nu ne wëlbatee na ko. Nee na ba yàgg mu dégg am riir ci asamaaw, riir mu foor ci asamaan si. Mu ne tekk déglu, ca la daal ci déggaale ab daaj. Daaj boobu mooy daaju jës bi nga xam ne daa ngeen dégg ñu koy jàng ñaareelu daaj bi, ñu ko wax ñaareelu daaj bi, ñu koy jàng Salim ala Badin Jala. Waa kër sëñ Masamba daan ko ubbee, sëñ Mayib Guèye itam daan ko jàng njàngum kenn. Moom daaj boobu itam incha allah dinañ ci ñëw, su ko defee jéem cee junj ay bayit ngir gën koo mën a firndeel. Kuréel boobu nag ñu wax ne 10 nit lañ, am ñu wax ne 12 nit lañ. Waaye li wér te wóor daal mooy sëriñ Masamba moo leen daan taxawu, sëñ Ibra Bouba Fall moo nekkoon seen jëwrin ak sëriñ Mayib Guèye, sëriñ Cheikhu Ndaw ma nga ci woon, sëñ Ale Silla, sëñ Maxujja Silla, sëñ Modou Kan Dia, sëñ Ibra Samb, sëñ Ousmane Sow. Ñooñu daal lim nañ leen ci. Boo ko toppee mu nekk 10 nit ñoo xam ne dañoo saxoo woon di jàng xasida ginnaaw gee ak waxtu fajar. Bu ñu am na waxtu am bu ñu ci tolloo ñu dem ci kër ya noppalu, bu ñu waxtu jotaatee ñu ñëw di jàngal ko. Ku ci mas a manqué ku ne nag sëñ Tuubaa daf ko daan laajte. Kon ma limaat leen: sëriñ Ibra Bouba Fall, sëriñ Mayib Guèye, sëriñ Modou Kane Dia, sëriñ Ali Silla, sëriñ Cheikhou Ndaw, sëriñ Ibra Samb, sëriñ Moussa Diagne, sëriñ Alaaji Seck, sëriñ Makhoudia Silla ak sëriñ Ousmane Sow. Kon ñuy 10 ñi nga xam daal, 10 yi moom seen tur leer na, ndax sëriñ Mayib mi daan ànd ak ñoom di jàng moo leen tudd, doomam tam di sëñ Cheikh Guèye Mayib moom it fàttali ko ci ay waxtaan yu baree bari. Ñoom tam njàng mi nañ ko daan defee, sëriñ Touba mooy joxe junj bi. Bu ñu dajee dañuy toog di ko déglu, mooy joxe ndigal. Masalan mu joxe tënk bi na inna laaha maana, ñu dal ci axbabtu ak yokk yi. Léeg-léeg itam njàng mi daana ko def xaal, daana ko def xaal bu metti, bu mettee metti, ndax sëñ Ibra Bouba Fall mi nga xam ne moo jiite kuréel bi te daan taxaw di jàng benn benn, moom tam jàng na bis ba sëñ Tuubaa joxoñ ab néeg jox ko ko, ne lu ne ci néeg bi na ko fab yóbbu, wala mu yére yi ne ci néeg bi na ko fab yóbbu. Ñuy roñ bagaas yi, di roñ bagaas yi, di roñ bagaas yi ba yaakaar ne jeex na. Sëñ Tuubaa ne na sempi néeg bi boole ko ci, bu fi dara des.
Loolu teraanga jooju sëñ Touba defal na ko sëñ Ibra Bouba Fall ak mboolem ñi naan jàng xasida. Wax nañ ne gàmm itam buñ mosaana mànkal defub géew ca njaareem, mawlutu njaareem ba dafa jàng, sëñ Touba ci boppam moo naan jóg di jël sikki di leen wër par benn di ko sotti seen mbubb yi ba ñu yëg tooyaay bi ni muy duggee ci seen yaram. Kon xasida moom niñ ko wax ci tàmbali bi rek, lu sëriñ bi fonkoon la, ñi ci daan yëngu tam fonkoon na leen te daana leen bàyyi xel ak di leen nemmiku, ku mas a manqué bu di la nemmiku. Kuréel boobu nag ñoom lañ daan wax tarikat yi, ndax boo bokkoon na ci sax sart yi ñu leen daan recruter, dañuy mokkal xasida yi. Bu ñu naan jàng dañuy taxaw mànkal def ab géew. Loolu nag laa leen wax ne kenn mësu koo gis fenn ba dina sosoo ba léegi. Am na yeneen jàng ay way yu fi jiitu woon, waaye am na tam yeneen position yu ñu doon taxawee lu dul noonu. Beneen secret bi ci nekk tam nga xam ne beneen tawfeex gi ci nekk ci loolu ba tey Sëriñ Youssou Ndaw moo ñu ko jàngal. Mu wax ne tey jii kuréel bu ñu doonee 10 nit, bu ñu jàngee mawaay ba pare mel na ni jàng nañ 10 mawaay bu mi ngi mel ni kon jaamu yàlla la. Loolu moom amul naa table. Day mel ni julli mbooloo ak julli kenn, daa mel ni soo jullee julli mbooloo ci nga ëpp tiyaaba. Kon noonu la kuréel demee ak njàngum kenn kenn. Maanaam tey njàngum kuréel day mel ni kon moo ëpp tiyaaba. Ba tey kon wax nañ ñi doon jàng njàngum kenn, nga xam ne ñoom mel na ni kon ñoo jiitu kuréel bi. Kon kuréel bi mi ngi juddoo ci njaareem. Bi ñu demee nag ba 1927 ba ku tedd ki sanc kërug àjjanaam, li ëppoon ca kuréel ba dañoo féete ak sëriñ Masamba mi nga xam ne moo leen daan toppatoo, moo leen daan saytu, moo nekkoon seen jëwrin. Am nag ñeneen ñoo xam ne dañ cee dolli ko woon, ku mel ni sëñ Matar Diaw, ni ñu ko sëñ Youssou Ndaw waxee woon, sëñ Cheikh Diaw, maa ngi jégalu, sëriñ Youssou Ndaw, sëñ Mamour Diop, nga xam ne ñooñu ak ñeneen ñu mel ni ñoom dañoo ñëwoon fekk si wuur bu njëkk ba ca ña desoon ci ñoom ànd ak sëñ Massamba di wéyal liggéey bi. Daanañ ko def itam ci événement yi, lu mel ni ci màggal yi, di def itam léeg-léeg doomi sëñ Tuubaa yi wala ñenn ci kilifa yi woolu leen ngir barkeelu ca njàng moomee ñu daan defal ku tedd ki. Sëñ Moon Moustapha sax mos naa wax sëñ Massamba ne ko man day dafa am lu ma jaaxal ci sa waa kër yi, ndax saa su may déglu seen njàng daal am na lu may def, am na lu may yëg loo xam ne yeneen njàng yi duma ko def, te moo ne du ca baat ba du ca mokkal ga. Sëñ Massamba ne ko loolu de lenn képp la, mooy li nga xam ne ñoom dañ ko daan wax ku tedd ki di ko dégg, barke boobu moo leen topp. Loolu tax na kon njaboot sëñ Tuubaa yépp dañ ci daan barkeelu ak mboolem kilifa yi dañ leen naan woolu leen jàngloo, ñu ci di ci barkeelu. Loolu kon mooy kuréelu waa kër Sëriñ Massamba. Gannaaw loolu nag ñu gis ne fii ci Daaru Moxti ci atum 1925 kon ci la borom daaru jox ndigal waa mawlud bi ñu fi dundal guddi altine, maanaam ñuy jàng alxames ci guddi, astafurlah, dimanche ci guddi bu nekk ñu di fi yëkkati xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Loola 1925 la commencé ci njiitul Baye Matar Diané, Sëriñ Mor Ndiaye Mandiaye, Sëriñ Ibra Gaye, sëñ Njaga Fall ak sëñ Mbay Baara Kura. Kon ñooñu nga xam ne ñooy mawlud bu mag bu njëkk a tàmbali fii Daaru Muxti di jàng muy 1925, boobu ku tedd gaa ngi njaareem. Gannaaw bi nag mën nañ cee lim Baye Modou Diop Koso, mën nañ ci lim te sëñ Thierno Fat Sarr, sëñ Mbay Xuma ak sëriñ Mbay Lo, nga xam ne moom wax nañu ne 1964 ba léegi kon mi ngi ci mawlud bi jiite njàngum xasida mi. Loolu itam di dox, ñu dem ba ci année 60 yi, xam naa 1968 du ko sori année, ndax 1968 la sëriñ Abdou Lahad Mbacké toog xalifa sëriñ Touba. Moom itam am na yoon wu njëkk a wër sax Sénégal, doon nemmiku doxub nemmiku. Dafa yónnee woon ci sëñ Mahmadan mu sëñ Massamba ne ko dafa bëgg jàngkat yi gunge ko.
Loolu sëñ Abdou Bousso moo ko nett li nga xam ne kenn la woon ci kuréel ba. Waaye gannaaw bi nag moom sëñ Abdou Lahad dafa taxawal kuréelu xasida, dafa woolu Baye Mbay Ñang ca la bokkoon, ne ko wutal ma 10 ba 12 ñoo xam ne nañ naan defal Sëriñ Tuubaa ca njaareem, ma ànd kook yéen fu jamono toll ma toll fa ak yéen. Loolu itam jëlee nañ ci Baye Mbay Loo, tuxale nañ ci Baye Mbay Loo mu ne keroog ba leen sëñ bi dajalee da leen wax ne man kat du ma leen tànnal njiit, dem leen ngeen waxtaan seen biir ngeen jiital kenn, waaye man du ma leen tànnal njiit. Ca leen jiital Baye Mbay Ñang, muy ànd ak ku ñu wax sëriñ Amsatu Loo. Amoon na sëriñ Modou Matar Mbaj, sëñ Ousmane Sène, sëñ Góora Sëy, sëñ Cheikh Sëy, ñoo ñii ca kuréel boobu lañu bokkoon. Ba loolu amee itam kon ngeen gis ne kon mbokk yi day nekk ñetti kuréel référence. Kuréel ba daan jàngal sëñ Touba muy Mawlud ba nekkoon Njaareem te juddu ci 1912, kuréel bi nga xam ne ñoo daan jàngal Maam Thierno nekk fii Daaru Muxti juddu 1925, ak kuréel bi nga xam ne Sëñ Blaat moo ko taxawal ci 1968 te Baye Mbaye Niang jiite woon ko. Mu doon loo xam ne kon ñetti kuréel yooyu daayira yi dañu see roy, am ci ñu yàlla baaxe woon ñoo xam ne teel nañoo yeewu ci njàng mi, ñu daje nag ñoom ci mbooloo mu ñuy wax Hizbut Tarqiyyah, gën a dooleel njàng mi, gën cee gëstu ba taxawal lu ñuy wax conservatoire en chant religieux sur les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba. Kon ku wax conservatoire da nga naan daara ne école, loolu nag moom lay mujjee. Waaye Sëñ Blaat tam dafa def liggéey bu am solo ci xasida yi, da ko yeesal. Ndax bi mu toogee rek dafa daal di nemmiku mboolem ñi daan jàngal Sëriñ Touba. Dafa wolu sëñ Mayib Guèye ba mu ñëw, mu ne ko ndax ñi nga daan àndal njaareem di jàngal ku tedd ki, ndax am na kenn ku fi des ku dul yow, ñeneen ñu fi des ñu dul yow? Sëñ Mayib ne ko menn man maa fi des. Mu ne kon boog njàng mi yaa koy def te kenn du la rax, doo ci ànd ak kenn, na nga ko doon defalee ku tedd ka njaareem. Sëñ Cheikh Guèye Mayib doomam la, nee na moo téye woon micro bi di ko enregistré ak magnétophone bi, waaye nee na sañuta ànd ak moom te mane na ko ni ko sëñ ni ko waajuram mane woon, waaye ndigal li ma doon sëñ Mayib rek jàng ko te kenn du ko rax. Sëñ Blaat tam gis nañ ci jamonoom jàngkat yu mag ñuy wax sëñ Moustapha Sy, daan nañ ko teg ci jumaa ji muy jàng ci rajo jumaa ji. Sëñ Bay Jóob doonoon jàngkat bu ràññee ko moom tam, sëñ Mbàkke Jaxate ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ci wàllu njàngum rajas, ak itam mag ñi nga xam ne ku mel ni sëñ Mat Lamine Guèye nga xam ne taalibe sëñ Mandumbe la, sëñ Abdou Lahad Touré, ñooñu ñëpp nga xam ne sëñ bi moo leen encadré, maanaam samp leen ba tey ñu def ay bande yoo xam ne bande yooyu tey ñii nga gis kuréel yi nga gis tey ñuy jàng di roy xasida yi, gannaaw bu ñu noppee rey waa kër sëñ Massamba wala waa Daara Muxti wala waa kër sëñ Blaat ñoom Baye Mbaye Ñang, ñooñu rek la ñu mën a roy ba nekk daaj yoo xam ne sax boo ko déglu da ngay def ne kuréel moo ko njëkk a jàng, fekk nañ daaj la yoo xam ne njàngum kenn la daan doon, njàngum rajas la daan doon. Loolu di liggéey kon liggéeyu Sëñ Blaat boo xam ne liggéey bu rëy la bu mu def ci xasida yi. Ba tey ci taarixu njàngum kenn, boo jëmee ci jamonoy sëñ Fàllu, ku mel ni sëriñ Aliou Fall mën nañ ko see lim. Dafa mel ni sax doomi sëñ Tuubaa ju nekk wala kilifa gu nekk rek am nga ñu daan def loolu sa biir kër. Boo demee kër sëñ Basiiru Daaru Minam, sëriñ Alaaji Siise am njàngam siiw na lool, ci ñaan jàngal sëñ Basiiru la bokk, nga xam ne sëñ Saaliw dafa bëggoon am njàngam lool lool te taamu ko, muy sëñ Alaaji Siise. Am na sëñ Moodu Mbàkke Joxaane, nga xam ne tey daa ji bëri yu ñuy jàng ci rajas, moom moo ko daan jàngal doomi sëñ Tuubaa yi, ñu di ko wax Baay Joxaane. Am na sëriñ kii Ñas, muy fàtte turam, sëriñ Masamba Ñas, sëriñ Xaali Sëy, sëriñ Mbay Jóob. Soo demee ci kër goo ci mën a dem rek ci njabootu sëñ Tuubaa, am nañ jànk yu fa féete woon di jàng xasida yi.
Am na ku ñu doon wax sëñ Cheikh Mbay Masalik, nga xam ne moom jamonoy sëñ Fàllu la woon, nga xam ne daaj bi nga xam ne sëñ Basiru Seen bu Kawlax moo ngi koy roy di ko jàng Fawzeyni, ci moom la ko jëlee. Xëy na sax bu gën a yaatu dinañ ci ñëwaat ci kanam. Kon daal ci gàttal loolu lañ mën a tuddee taarixu njàng mi, nga xam ne kon dafa doon mbirum sëriñ bi, doon lu bokk ci yoonu murit, doon ndono ci yoonu murit, nga xam loo xam ne culture la, civilisation la, dañ ko boole sax ci ibaadaat yi, nga xam ne jàng xasida te mën nañ ne jaamu Yàlla la. Ndax wax naa ko sànq ne boo bëggee gis melokaani Sëriñ Tuubaa da ngay xool xasida yi, te moom ginnaaw moo ko doon yëkkati, moo ko digle. Sëñ Youssou Ndaw waxaat ñu ne mboolem daaj yi ak njàngin yi Sëñ Tuubaa nga ko jëlee àjjana indil ñu ko fii ñu di ko taxamte ko, te mënoon naa bàyyi ba ñu dem àjjana doo ko faa fekk, waaye dañu ko indil fii. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy taarixu njàng mi. Léegi nag xam naa bala ñuy dugg ci daaj yi ak njàngin yi ak liñ junj sànq muy conservatoire, xanaa war nañoo mën a seet daaj yooyu nga xam ne wax nañ ne moom lañ njëkk a dégg mag ñi di ko jàng te Sëñ Tuubaa joxoon leen ko, ñu xool nuñ koy jéem a ñu junj ci tuuti rek, su ko defee dana gën a leeral ci waxtaan wi. Kon daaju jës bi nga xam ne wax na ne sëñ Ibra Boo Faal bu mu ñëwee ci sëñ Tuubaa di ko jàngal, te sëñ Masamba indi ko muy taalibe sëñ Daaru Asan Njaay, bi mu ñëwee ñu jox xasida ak jës bu muy làmbatu ba ci biir la dégg am riir, ca biir riir moomu nag la dégg ab daaj. Ba mu ko yëkkatee rek ku tedd ki ne ko ak saa noonu la. Daaj boobu nag mooy daaj bi nga xam ne sëñ Mayib Gee doon na ko jàng jës bu, wala bu dee waa kër sëñ Masamba léeg-léeg ñu ubbee ko, léeg-léeg ñu def ko ñaareelu daaj bi. Kon sëñ Jiili.
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خير الورى للمنهم.
أشكر ذا العرش المجيد شكرا لله المزيد مسلما على وهي بك الكدي وكلمي. شكرت إسقاسني بخدمة الميزاني ذا خدمة في العلاني لو وفاك ولامي لو غدا بداية بما يهيب ماضيا وغاد لي أخراديا زادا لدار الكرم. Kon loolu mooy daajub jës bi nga xam ne siiw na lool, nga xam ne sëriñ Mayib Gueye da ko daan beru di ko jàng, di ko ànd ak tam waa kër sëriñ Massamba. Léegi nag dafa am beneen daaj boo xam ne Mboolem ñoom ñu ko daan jàng ñëpp, sëñ Mayib Gueye wax na ne sëñ Touba moo leen wax ne daaj boobu moo tax ñu wàcce mawaay bu muy daaj bu kéemaane boo xamante ne bii sëñ Touba moo leen ko joxal boppam, ne leen dee leen ko jàngee nii. Te wax nañ ne wax na ne urul ay yi noonu lañ koy jàngee ci àjjana. Muy daaj bi nga xam ne sëñ Jili kon waaw moom la
Bismillah yanmul hayy bila manahi wala intihaa. Bismillah yanmul hayy bila manahi wala intihaa. Bismillah yanmul hayy bila manahi wala intihaa. Hamdan li rabbi khayri murabbi khadra qalbi bil iqtidaai law shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu bidai law iqtirabi bila iqtirabi law khitabi ma tidai laka ridai laka sanai laka iltijahi ma tidai. Ya man safani ya man hamani hamman jafani bimahwi dai.
Kon boobu mooy daaj bii lañ wax ne ñoom sëñ Tuubaa moo leen ko jox, ñu di ko jàng. Am beneen daaj boo xam ne itam mooy daaju jës bu la ci bànn bi ko sëñ Mayib def, mi ngi ko commencé neex ma nabi war a sool. Nee na daaj boobu itam sëñ Tuubaa moo xëy bis jox leen ko, ne leen dee leen ko defee nii.
نعم النبي والرسول نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل من ذكره ولا خميل. نعم النبي والرسول نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل من ذكره ولا خميل. آيات أحمد لا تتناهى سرمدا ونلخواز الهدى عن خطها بالقلم. أرسله الله إلى كل الورى مرتلا ذكرا عليه أنزلا هدى لذي التعلم. أكرم بذلك الكتاب في هداه والصواب في الخطاب والجواب من ربنا ذي الخدم. هو الشفاء من كل داء لمن عليه اعتمدا ومن أباه رضا زازرة وندم.
Kon loolu kon yooyu di ay daaju cosaan yoo xam ne bala ñu ñëw ci wàllu conservatoire bi muy daara ji nga xam ne tey mooy saytu njàngum xasida ci kuréel yépp. Kon ñu koy fàttaliwaat bu baax a baax, nga xam ne kon lii ay daaj cosaan lañ, mënuñoo jàng daaj yu ko gën a cosaane, ndax daaj yoo xam ne sëñ Tuubaa ko joxel boppam Mag ñi daan ko jàng mu di ko déglu. Kon mënuñu am benn daaj bu ko gën a cosaane. Ak daaj yi nga xam ne ñi daan jàngal doomi Sëñ Tuubaa yi ak ñi daan jàngal ak kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Daaru Muxti, kuréelu waa Kër Sëñ Masàmba, kon daaj yooyu ak kuréelu Baye Mbay Ñang, kon daaj yooyu itam ñu ciy soññ kuréel yépp, suñu morom yi jàng ci kuréel yi, ñu xam ne kon jàng yépp nag lañ war a dekkal, waaye moomu njàng moom da cee rawati. Léegi nag ginnaaw bi ñu waxee ci njàngum rajas, ñëw ci njàngum kuréel, bala ñu ñëw ci conservatoire ñu dem ci njàngam awiko. Njàngum rajas mooy njàng moo xam ne ki koy def day taxaw kenn di ko def. Loolu moom siiw na, derul ñu ci joxe exemple. Njàngum awiku tam wax nañ ne Sëriñ Cheikh Fall Xataaba moo ko njëkk a def. Am na ñu wax ne ay 1940 la, waaye en tout cas daal Sëriñ Cheikh Fall Xataaba moom 1910 la gane àddina. Kon bokk na ci daal ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a jàng njàngum awiku, muy njàng moo xam ne njàng mu am solo la, nga xam ne tey bëri na ci murid yi bu njëkk ñiy mokkal xasida wala liy siiwal xasida yi wala liy siiwal ay bayti xasida ci njàng moom la juddoo. Nga xam ne tey bu naan jàng mawaay bu da ngay dégg ñu ne asbil sutóore la ñuy commencé, bu ko commencé awkat yi di ko wax di ko waxaat, xam day mujj sax ku ne ca baas bi da ngay mokkal bayit bi. Su ko defee da nga daal dem gëstu ji wuti xasida ak mawaay bu. Kon loolu Serigne Cheikh Fall Xataaba gis nañ ne moom daal bu dee école la, dañ naan école boobu moo ko ubbi, moo ko njëkk a samp, moo ci njëkk a yëngu daal, moom bokk na ci les pionniers ñi nga xam ne ñoo ci jiitu. Moom nag daana ànd ak ku ñuy wax sëñ Matar Mbay di ko def ak Baye Thierno Dieng. Sëñ Cheikh Fall Xataaba tam bi mu demee ba tëlee ba nga xam ne mag gi dikkal na ko, dafa jiital sëriñ Matar Mbay ànd koog moom, nga xam ne bu ubbee njàng mi rek da koy bàyyi sëñ Matar Mbay continuer. Sëñ Matar Mbay itam ginnaaw bi mu ko yoree mook Baye Thierno Dieng ci école sëñ Cheikh Fall bëri na ñu fa nekkoon tam, ndax am na jàngkat bu mag bu ñuy wax sëñ Cheikh Lo. Baye Cheikh Lo moom mi ngi fi jógee ci année ay 1963 la fi bàyyi ko. Moom itam yaakaar naa am njàngam nekkoon na njàng mu ràññiku, ndax ku yàlla joxoon kàttan la. Te itam li tubaab di wax fécondité, bu doon tey sos ay daaj, damay wax ne Baye Cheikh Fall kenn ëppalewu ko lu mu sos ay daaj ci am njàng, Baye Cheikh Lo. Ndax jàngkat yu bari dañ naan am benn daaj, seen mën a way tax na xasida goo leen jox ñu wëlbati ko ci. Am ci ñoo xam ne sax daanañ def baxru bu ne ñu am ci daaj, wala baxru yu bari ñu am ci daaj, baxru rajas, baxru tawil, baxru basit. Waaye sëñ Cheikh Lo moom dama seetlu ci njàngam dafa mel ni rek xasida gu muy jàng gu ne ak na mu koy jànge, donte sax dañoo bokk baxru Hamad Suleyman, Xataaba, Sindiidi, Rum naa, yooyu yëpp ñoo bokk benn baxru, ay basit lañ, waaye bu ci ne dañu amoon daaju boppam ba ci kawin, maanaam bu mu ci jël rek du bokk ak na muy jànge daaju moroom. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne ci école yi gën a mag moom itam ci wàllu njàngam awiku. Moom itam daana ànd ak ku mel ni sëñ Moustapha Diop, bokk na ci ñi ko daan awu. Dégg naa tam ci sëñ Moustapha Kebe, moo ko Baye Moustapha Diop yëpp, yàlla na ko yàlla yërëm, Baye Moustapha Diop, mu wax ne lépp lu mu jàng ci daaj mi ngi ko jëlee ci Cheikh Lo. Mu ne Baye Cheikh Lo nag yàlla da ko defoon, da ko bindoon mu doon ko am kàttan, am njàngam mën a kawe, ñoom ñëpp mu ëpp leen kàttan, moo tax mu royoo daaj bi ni mu ko royee noonu ba mu gën a oyof. Baye Moustapha Kébé wax noonu lépp lu mu jàng ci sëñ Cheikh Lo la ko jëlee. Am na tam école bu mag boo xam ne ñu koy wax Baye Saliou Thiam, daan jàngal sëñ Fallou. Sëñ Cheikh Lo mi ngi nekkoon kër sëñ Mbacke Madina. Moom itam daana ànd ak ay sëriñ Wàdd, sëñ Moustapha Diop, ñoom ñëpp ci école am lañu woon. Am na tam ginnaaw Baye Saliou Thiam tam ku amoon tur la ci njàng mi, moom itam bëri na ñu nekkoon di ko awu. Sëñ Moustapha Diop soxna daana ko awu, yaakaar naa sëñ Abdou Khadir Sëy ca jàngkat yooyu la bokkoon. Ginnaaw bi ñu dégg sëñ Ablaye Ñang, ñun ñi gën a doon gone, sëñ Ablaye Ñang nga xam ne ñu bëri daanañ ko seetaan yi, sëñ Ablaye Ñang, sëñ Fallou Gàmmu, sëñ Mët Sàmb sax moo jiitu, sëñ Mët Sàmb, sëñ Fallou Gàmmu, Sëñ Mat Samb sax defe naa mooy war a jiitu sëñ Ablaye Niang, ndax moom ci ñi ron sëñ Cheikh Lo lay bokk. Ba ni mu egsee ci sëñ Fallou Ndiaye, ba ni mu egsee ci jàmbaar yi nga xam ne tey muy jàngkat yu doon ndaw te yóbbu njàng mi fu sori, ku mel ni sëñ Xaadim Gueye, sëñ Xaadim Kebe, maa ngi jégalu sax ku lim juum, ak ñu mel ni ñoom nga xam ne tey yóbbu nañ njàngum xasida fu sori. Kon ngeen xam ne xeeti njàngin yëpp ci cosaanu yoonu murit la bokk. Am na taarix ci yoonu murit, te itam dafa bokk ci ndono li, bokk ci patrimoine bi nga xam ne dañ ko war a sauvegarder. Li jëm ci njàngum kuréel ma ji dellusiwaatee waa kër waa kuréelu Baye Mbaye Niang, may lancer appel ñële di kuréel Nooru Daarayni ba nekk Pikine, nga xam ne ñoom xamoon nañ leen ci. Ñu xam ne kon xeeti njàng yépp dafa war a dund, maanaam njàng yooyu yépp dañ ko war a dundal. Léegi nag ci noonu laay duggee nag def glissement ci deuxième point bi, muy le conservatoire en chant religieux sur les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba. Conservatoire nag mën nañ ko wax école, kon day mel ni ñu ngi tàmbali di tontu laaj bi: njàngum xasida ndax xam-xam la wala ndax yëg-yëg la? Xam-xam nag ku ko wax defe naa dañ koy jëlee ci daara, maanaam xam-xam ñi ko am dañ koy jàng. Jàng xam-xamu njàng nag moo tax ñuy wax conservatoire. Soo xoolee baatu conserver mooy denc, kàggu. Lan la ñuy denc? Mooy bépp répertoire, bépp daaj boo xam ne mag ñi mos nañ koo jàng ci xasida, ñu jéem koo dundal, jéem koo toppatoo ba nga xam ne tey du réer ci benn génération. Di ko jàngal gone yi, ñu di ko jàng, di leen tàggat ak di leen wax taarixu njàng mi. Nga xam ne daal day mel ni école la boo xam ne ku ci nekk ku ne sa yitte jëpp day nekk mokkal daaj yi, mokkal xasida yi, di topp njàng mi ni ko mag ñi daan defee. Mu nekk ndono loo xamante ne bii dañ koy nàmp saa su ne ngir bañ mu réer. Loolu nag Hizbut Tarqiyyah da cee def liggéey bu am solo, bu am solo, nga xam ne tey mboolem njàng yi ñu fi lim rek Hizbut Tarqiyyah répertorié na ko. Soo demee tey ca daara ja, am na fa kuréel yoo xam ne ñu ngi jàng njàngum Daaru Muxti, am na fa kuréel yoo xam ne ñu ngi jàng njàngum waa Kër Sëñ Masàmba, ak ci mag ñi daan beru di jàng njàngum kenn, njàngum rajas, ñi ngi koy dekkal bu baax di ko dundal, ak mag ñi nga xam ne ñoo ànd nag sëñ Tubaa di ko jàngal, ak doomi sëñ Tubaa yi ak ci kër yépp. Kon loolu moo tax a jóg conservatoire. Conservatoire nag dafa doon loo xam ne wax nañ ko sànq, danaa ci dellusiwaat, ndax li ñu seetlu ci mag ñi doon jàng xasida, boo jëlee ku mel ni Sëriñ Mayib Gueye, mu ne moom day waajuram xomaat la fekk Sëriñ Tubaa gànnaar, jébbal ko sëñ Mayib, ne ko man kat samay at dafa toll foo xam ne mënuma laxasaayu, waaye jox ko fasu naaru góor, yëkkati fanweeri dërëm ci alalam jox ko, ne ko kii mooy sama doom ji ma gën a bëgg, jébbal naa la ko. Sëñ Mayib tam bañ ko joxee Sëriñ Tubaa mu ne ci kilifteefam ba sëñ Tubaa yëkkati ko jox ko sëñ Ndaam Abdourahman. Ñu ngi ziar Baye Mbayloo bu baax, di ko màggal, di ko sargal, dama ko séen ci jataay bi, moom mi nga xam ne moo yor kuréelu Daaru Muxti bi, moo jiite mawlud bi, ñu ngi koy ziar bu baax, di sàkku ñaan ci moom. Sëñ Mawlud tam, sëñ Mayib tam ànd ak sëñ Ndaam Abdourahman Lo, di wax nañ ne sax sëriñ Murtala mu tedd mi di doomi Sëriñ Tuubaa bi mu gënee àddina, moom la sëñ Ndaam yabaloon njaareem ngir mu yóbbu xibaar bi. Keroog ba mu demee, Sëriñ Tuubaa dafa bind tur wi ci aw këyit, daal di koy sange, lem ko jox ko, ba noppi yëkkati jaaro ak xam jox ko ko moom sëñ Mayib. Bis itam sëñ Tuubaa daan na laaj xasida ak xama dak sachin ku ko ci mokkal ci fere yi. Boobu sëñ Masamba ngi toog, sëñ Mayib dem ba tolloog moom déy ko ne ko man de mokkal naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko jugal taxaw ne nga jàng ko, moom sëñ Mayib Gueye. Sëñ Yuusu Ndaw moom dafa wax ne bi mu amee 5 at La ko waajuram jël sëriñ Masamba Thiaw sàkket. Maanaam gis nañ sax kuy jébale sa doom ñëw toog ak sëñ bi, sëñ bi gis la nga gis ko, nga wax ak moom ne ko kii maa la ko jox. Waaye moom baayam daa ñëw sëq ci wagg yi na ko cëpp ci biir kër gi dem yoonam. Noonu la ko joxee sëñ Tuubaa. Te mu ne ci kër gi di ànd ak dongo yi di yelwaan, di wax naan sama ndey dee na, aw way wu mu noonu way la daal, damaa fàtte ni mu ko waxee te waaye xam naa daal tudd na ci ñaari waajuram, di ko daanelee Baay Mbàkke Bàlla, noonu la ko doon daanele. Sama ndey dee na, sama baay xawma lan na, waxati sax damay fàtte wayu daal, waaye neen da ko doon wayantu, nekk gone di ko wayantu ci biir di ko yelwaane. Sëñ Masamba dégg ko, baat bi neex lool, ci la ko jël boole ko ci frais yi. Kon ñu xam ne kon njàngum xasida pas-pas la, pastéef la, yar la ak teggin moo koy def. Nga xam ne tey du caagin ne médias yi dañoo bëri tey rek ñu ne ñun ñëpp nañ ci dugg, buñ ci duggee nangam ak nangam, déedéet, waaye pas-pas bi moo ci jiitu. Ndax mag ñooñu ñuy roykat, xam ne koo xam dañ laa jël kilifa ga ciw sàkket ca nga noppee gis say waajur, waaye teewul nga am sa pas-pas. Sëñ Mayib Guèye daan xëy ca tool ya, xisa boobu ngeen dégg sëñ Saliou di sëñ Moustapha Saliou mu ko koy nettali, di wax ne sëñ Saliou dafa xëyoon amu tàngoor boobu mi ngi nekk ci, mi ngi gën a féete ndaw. Ñu tegal ko mu ne bu gisul sëñ Mayib du xéewlu. Ñu wooy sëñ Mayib Ndaam, bañ demee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yónnee ca tool yi woolu ko mu ñëw. Kon ca tool yi lañ ko fekk muy liggéey, te ba mu jógewaat dafa delluwaat ca tool yi di liggéey. Kon loolu di lu am solo, di am solo loo xam ne ñun ñi ne ci kuréel yi yëpp ak ñuy njàng njàngum kenn, ñu xam ne kat njàng mi mag ñi ko daan def wax dëgg yàlla, maa ngi jégul nag soññu ma kenn ndax man matuma bay soññ kenn, waaye fàttali la rek boo xam ne mag ñi de wax dëgg yàlla amoon nañ pas-pas lool. Xam naa bu ñu leen mënta dab itam ñu jël suñu jom ak suñu ngàng teg ko ci ba bu ñu leen mënta dab itam barke ba ñu amoon ñu am ko, waaye xam naa ne mu ñu leen dab. Kon conservatoire di loo xam ne mooy daara ji nga xam ne kon ci la ñuy jàngale njàngum xasida. Njàngum xasida nag gannaaw bu teggi ni jàllee ak mokkal gi ak yar bi ak sóobu gi ak kilifteef gi, ginnaaw bu jàllee kon dafay laaj li sëñ Youssou Ndaw doon wax naan jàng way la. Nee na way nag day aju ca galanu baat ba. Nee na boo amee galanu baat ba nag mu des njàngin wa, njàngin wi mooy daaj bi, nga fexee jàpp daaj bi. Nee na ñaar yooyu soo ko boolee nag nee na mën nga ci am xaas, donc mën nga ci am ndimbal. Kon muy loo xam ne fu kuréel mën a nekk rek, ndax tey Hizbut Tarqiyyah taxawal nañ conservatoire, waaye njàngum xasida mi ñu ngi ko ànd ak daayira yu bëree bëree bëri. Tey foo dem ci àddina rek am na kuréel boo xam ne da nga fekk ci dëkk boo dem, ba ci réewi Europe yi, ba ci Amérique, dëkk boo dem di nga ko fekk kuréel boo xam ne ñi ngi maase di jàng xasaayit, di ko yëkkati, di ko dundal. Te bu ci làqatu di jàng, boo ko dégloo doo ko xàmmee ak moromam. Waaw, nga xam ne kon daaj yi daal lépp lañ war a jàng nag. Daaj yi awiku yi sax ci patrimoine mouride la bokk, dañ ko war a jàng, dañ ko war a roy di ko jàng. Waaye nañ ci bàyyiwaale na xel daaj yi nga xam ne ba kuréel sosoo daaj yooyu moo amoon, muy daaj yi amoon 1912 ak daaj yi amoon fii 1925. Kuréel di ko gën a dundalaat, di ko boole nag jàng yi nga xam ne mënta ñàkk, muy jàng rajo si ak yeneen jàng yi nga xam ne ñu ngi koy roy. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci conservatoire. Foofu nag ci wàllu jàngin yi, ci wàllu daaj yi, maanaam daaj yi mënee su ko lim, ndax ay téeméeri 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 téeméer la. Dem na sax ba ci am na tey étudiants yoo xam ne ñi ngi bind seen thèse wala ñu bind seen mémoire, dañ koy bind ci yëkkati njàngum xasida, njàngum yëkkati. Kon loolu dafa nekk xam-xam bu leer boo xam ne lu ñuy jàngale la. Waaye boo jëlee daaj yi ñi mag ñi doon wax, koo xam da ngay déglu am riir déggaale ci ab daaj, loolu mënee su ko jàngale. Waaye boo ko seetee ci rek xam-xam bi nga xam ne danga naan tey jàngkat bu mel ni sëñ Joxaane wala jàngkat bu mel ni Baye Xaalisay, Bëri nañ ci, yoroon nañ daaj boo xam ne seenu mën a way tax na xasida goo leen jox ñu jàng ko ci. Tey nga xam ne mosoo dégg mawaay bu lu mel ni mawaay bu bàyyi Mamadou Mbàkke joxaane jàng ko, waaye jarbaatam bi ñuy wax Ndongo Caam mi ngi koy jàng te daaj bi ci moom la ko jëlee. Kon loolu xam-xam la. Xam-xam tam mooy tax ñu xam ne daaj bu ci nekk dafa am baxru bu peese bu mu tollool, ndax am na daaj yoo xam ne da nga koy jàng ci basit mu dëppook moom, am daaj yoo xam ne da nga koy way ci baxru jës bu mu dëppook moom, am yoo xam ne da nga koy way ci tawil mu dëppook moom. Waaye am na ci daaj yoo xam ne mënoo koo jëlee ci tawil yóbbu ko ci mawaay bu, kon du dëppoo. Kon loolu xam-xam moo koy def. Gannaaw bi nga xam ne galan baat bi ñëw na, kon loolu njàngin wi, maanaam wayin bi ñu koy wax mélodie, ñii di ko wax air, ñii di ko wax ab daaj. Kon loolu faaw kiy jàng xasida da koy man, day man daaj bi. Loolu moo jur kon nit ñi di répéter, def ay répétition. Bu ñu def ay répétition ba pare ñuy tàggat seen baat, tàggat seen baat ci li ñuy wax exercice vocal. Maanaam tey kiy jàng rek sax te bàyyiwu ko xel, bu yàggee baatam dina toj, dina doon. Te li ñuy wax doon mooy sakkan, bu sakkanee dana neex ak nu baat bu mën a bindoo nag. Ba tey itam ci waa Kër Sëñ Massamba daanañ dégg ñuy wax xeeti baat yi am. Ba tey boo ko xoolee ci lii xam-xam la, ndax c'est universel. Boo duggoon ci kii bi nga xool ko ci internet bi nga xool ko, da nga ko ci gis. Da nga gis xeeti baat yi am yépp ak bu ci ne ni ko tubaab tuddee. Su ko defee loolu nag ñiy jàng day baax ñu xam ko, ñu xam ni seen baat bindoo ak lan lañ mën ci jàng bi. Beneen bi tam mooy ci wàllu patrimoine ba tey, ñun ñi nga xam ne yëpp jaar nañ ci école français, jaar nañ ci école tubaab, ñi ngi fàttaliku ay way yoo xam ne dañu ko daan jàngal. Yaakaar naa frère Jacques ba bokk na ci. Am na ay way la yoo xam ne rek frère Jacques benn frère lay way. Da ngeen loolu nga xam ne ñun ba ñuy nekk école primaire dañ ko daan wayloo ak dañ ci may ay notes. Lan moo tee ñu jël lii nga xam ne suñu patrimoine la, lii nga xam ne ndonol suñu ndono la, ñu dugal ko ci école yi? Nga xam ne tey benn exemple rek laay jël tey, bu doon dañuy chanter ñu ne tey nañ jël kun kaatiman, école boo ko dugal, élève bu ko jàng, te yaakaar naa problème bi Sénégal am ci ay grève ak yooyu dootu fi amati. Daaj bi dana neex, xasida gi dana am njëriñ, ndax dana ko jàngal loo xam ne da koy jëriñ àddina ak àllaaxira, te dina ko muñloo ba nga xamante ne bii wax na ko daal melew kiy jàng ne muy mel. Loolu nag amagul ci réew mi, waaye xëy na bokk na ci li ñu sonal. Waaye bu ñu demee rek ba nga xam ne ndonol Sëriñ Tuubaa lii nga xam ne leer na naññ naññ naññ, ñu di ko jëfandikoo, di ci yar suñu njaboot ak di ko dugal ci njàngale mi, loolu yaakaar naa mën naa tax Sénégal dem fu sore sore sore. Ndax ndaw ñi tànk yaruñu leen, jàngaluñ leen, amuñu xam-xam, réew mi du mën a dem ci kanam. Macha Allah nag daara yi ñu ngi def liggéey bu am solo. Kon li may wax ni daanaka ci école française la jëm, ñi nga xam ne ñi ngi jàng école française. Tey soo demee am na benn professeur bu ñuy wax Galaay Njaay, defe naa la tudd, muy jàngale ci benn université Belgique. Yaakaar naa am na ci téere Sëñ Tuubaa yi boo xam ne da koo inscrire au programme, su ma juumul defe naa Masaalikul Jinaan la, ci réewu tubaab yi laa wax de, nga xam dafa bokk ci programme bi loo xam duñ ko changé. Ñun bi ñu nekkee université am na programme yoo xam ne ñi doon def lettre, programme yi dafay am, da ci am boo xam day fixe du changé, waaye ñaari at yu ne programme day changé, mais am na ci boo xam ne du changé. Am na ci benn professeur bu ñu doon wax Samba Dieng, moom moo daan jàngale la xasida en pulaar, nga xam ne ci taarixu Cheikh Omar Fouti lay nettali. Waaye moom wayoon na ci way goo xam ne mosu koo changé ci programme am. Chaque année nga bëgg ko ak nga bëgg ko ba da nga koy jàng. Donc lu mel noonu nag dañ ko war a tàmbalee ci école primaire, maanaam njàngum jàngale Serigne Touba, njàngalem Serigne Touba ñu tàmbale ko ci école primaire yi. Su ko defee muy dugg ci bopp xale yi, buñ ko màggalee léppay jag, léppay jag. Kon su fekkee waxtu wi des na. D'accord.
Kon su fekkee waxtu wi may nañu ko rek, ñu demaat ci njàng yi ba tey, ndax daaj yi moom gaa yi duñ ci doyal, te mënoo ñëw ba Daaru Muxti nag di wane ay daaj jàngoo njàngum Daaru Muxti. Loolu moom mënta nekk. Kon buñ ko jëlee 2 minutes rek baax na, ñu dem ci question yi bu dee question am na. Xam naa nag di ko jàng bàyyi mbay loo toog moom kooku. Waaw, dañ ko jox mu def commentaire. Waaw, bismillah. Man nga ciy jël.
Waaw, page bu njëkk bi wala bu ñaareel bi ci nekk.
Bu ci neex rek, bu la neex.
Bu njëkk bi.
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النهام. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النهام. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مسليا على كريم خاد الورى للمنحم. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقي مزيد مسلما على الوعيد بكالكليم وكليم. شكرته إذ غزاني بخدمة ما يزني ساخنة في الهالني لو وفاك ولن.
Baax na, waaw. Kon daal ci gàttal, njàngum xasida ngi noonu, muy loo xam ne ni ko sëñ Youssou Ndaw waxee, daan bokk ci naan jàngal sëñ Massamba. Nee na sëñ Tuubaa fonkoon na ko fonk goo xam ne kenn mësu ko cee doy, kon moom moo ko daan defal boppam. Muy loo xam ne it wax nañu ne àjjana la jóge, àjjana la ko ku tedd ki jëlee. Kon yërmandeem moo tax mu wàcceel ñu ko fii ñu di ko taxamtiku, waaye dana waroon nag ba yegg àjjana doog cee mos lu mu néew néew. Mu doon loo xam ne kon ibaadaat la, mën nañ ko cee boole, ndax tey melokaani Sëriñ Tuubaa mooy xasida. Te itam nettali gi ñu koy nettali, ndax ay way la, ay way la, ay tagg la. Kon nettali gi dafa doon lu am solo loo xam ne mooy tax ñu dégg way yi wala ñu dégg tagg yi. Kon ñu ci waxaat ne daal ndono la loo xam ne dafa ànd ak yoonu murit, bokk ci yoon wi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo ko moo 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 moom moo sàkk xasida yi, kon moom moo ko njëkk a def, murit yëpp di ko ci roy. Mu doon loo xam ne ni mu ko waxee itam, sëñ Youssou Ndaw waxaat na ko ne ku takkoo xasida rek sa lépp dana jag. Te nee na duñ jàng mukk, amul jotaay bu ñuy toog di jàng xasida, njàng mu sell mu ànd ak pas-pas, te sëñ Tuubaa teewu fa. Loolu itam sëriñ Youssou Ndaw moo ko wax, di koo xam ne kenn la ci ñu doon jàngal ci jàngati sëñ Massamba yu mag yi. Kon daal waxtaan wi noonu la tëddee. Bu fekkee nag am na ay laaj wala Sama gaay yi ma àndal luñ ci fekkee dañ ko ci bëgg a dolli, sëñ Jiili, sëñ Wahab ak sëñ Mam Góor, wala bu fekkee am na laaj yoo xam ne bala ñoo dugg ci laaj yi sax xam naa ñu jox Baye Mbaye Lo, ndax moom waxtaanam dana am solo lool. Wala waaw ñu jox Baye Mbaye Lo kon mi nga xam ne moo jiite kuréelu Daaru Muxti bi ci jamono ji toll nga xam ne 1963 wala 64 ba léegi moom moo ko jiite, mu 1964 ba léegi moom moo ko jiite.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Joxaane ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko. Yaakaar naa ñi fi teew ñëpp kontaan nañ lool, bég nañ lool. Yàlla na sëriñ bi bég. Ni nga ko àndee ci tàmbalikaayu sosug njàng xasida muy ci daaji ba fii nga daanelee nga xam ne mooy xeetu njàngin yi am. Yaakaar naa ne ñiy topp nga xamante ne fànn googu mooy seen fànn ci yoon wi te ndaw ñi ëpp ci, yaakaar naa ne war nañ cee roy bu baax a baax a baax. Su ko defee kon incha allahu di sant bu baax itam mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci jotaay bu am solo bi.
Jili Njaay,
Sëñ Jili Njaay ak sëñ Abdou Wahab Dia ak sëñ Maam Góor Fall.
sëñ Maam Góor Fall
Kon ñooñu moom la àndaloon ci njàng mi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ni ñuy def rek mooy jox sëñ Baye Mbaye Lo, su ko defee moom tamit mu andi ab taxaw seetlu, andi ab yokk ci li nga xam ne moom la sëñ Modou Joxaane doon waxtaane, te mujjee ci njàngum xasida bi nga xamante ne mooy daaj bi ñu miine Daarul Muxti. Kooku itam ci soññaat ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te yëngu ci xasida. Kenn ku ci nekk fa nga nekk am na lu la sëriñ bi cërale. La la sëriñ bi cërale nag booy bay ab waar fa nga war a njëkk a tàmbalee. Kon ñu ngi ci soññ kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, xam ne mag ñi fi newoon su fekkonte wonte ne amut ñu leen wuutu woon ci liggéey boobu, yaakaar naa ne ba léegi kon ñun duñu am lu ñu mën a roy. Kon ñi yëngu ci xasida yi te nekk ci dëkk bi itam ñu ngi leen di soññ ci daaj yooyu, ñu di ko gëstu, di jege mag ñi ak di ko jàng itam ba miin ko miinaay woo xam ne bu ñu demee ba gisatuñu mag ñi gannaaw àddina moom kenn du fi des, bu ñu demee ba gis ñu leen ñoom ñu mën ko wuut liggéey boobu dana am solo lool. Naa laaj yi bu Mbaye Mbaye noppee incha allah, bu laaj bu ñu bind rek bu soobee Yàlla incha allah bu ñëwee daañu ko laaj, su ko defee sëñ Modou Joxaane tontu ci wala Baye Mbaye mi nga xamante ne moom la ñuy jox kàddu gi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maanaam laaj bi day li ma ci fekk ak li ma ci sama nopp may Sëriñ Maxtaar Jaane wax ma ko, moo di moom laa fekk mu jiite liggéey bi, tàmbalee ko ci nekkuk sëriñ bi, sëriñ bu mag bi. Sëriñ Abdu it moo ma wax ne ma Sëriñ Maxtaar jàng na ko, jiite na ko 2 at, sëñ bi soo ko dem Touba. Yaakaar naa ne at yu baree bari dama ko munta takk, waaye at yu bari ndax 1927 ba li ko ñi ak ñi ko wuutu at yu bari lay war a doon, ndax ginnaaw sëñ Maxtaar Sëriñ Alsaan Lo wuutu na ko fi, daf cee yàggut, 6 weer rekk la ci am. Sëriñ Ceerno Jóob Fatsar wuutu ko, wuutu na ko lu mat 11 at. Sëriñ Mbayloo, Sëriñ Mbay Xuma wuutu ko, am na ci 12 at. Ñu song ma fee teg ci baatum ndigal, ma wuutu leen ci xalifa Sëriñ Abbas nag laaj sës rekk ñu jox ma ko ci ndigal. Loolu nag li ñu ma ci doon laaj, mag ñi fi nekkoon te cosaanoo ci jot nañu ma ko laaj, ma waxan leen ko. Moo di Sëriñ Maxtaar Jaane, Sëriñ Mot Jóob Koso, Sëriñ Ibra Gay, Sëriñ Njaga Faal. Ñeent ñooñu ca mag ña lañu woon, nga xam ne fekk nañu njàngum teew ak sëriñ bi ak ñeneen ak ñeneen, muy dox ba agsi fii.
Su ma ko teeloon a xamee nii ñu def, danaa ci jël ñeent ñu joxe ab daaj boo xam ne bi cosaanul Daaru Muxti la te kenn fekkagu leen ci, muy daaju gàmmu boo xam ne bii ci muxaddamaat bi la ne. Moom déggaguma ko fenn furul Daaru Muxti. Waaw, muy daajub gàmmu boo xam ne bi ci muxaddamaat bi la ne, ñu di ko jàng. Am na ñaari daaj, waaye boobu moom génnagul fenn fudul Daaru Muxti. Waaye nag yeex gee yëg ci waxlu takkusaan si ñu woose ma, bu ma ko teelee nekk dinaa tànn ci ñi ko man, ma indi leen ñu def nii ñu def. Waaw, waaye nag dafa gàtt ba noppi it waxee wuñu ma ko woon noonu. Waaw, maa ngi jégglu nag ñàkk gee am loolu ba ngeen xam ko, ndax yeex gee yëg. Des bu am na ñetti daaj: daajub cosaan bi ak daaju mooy daajub ak daajub sopp bi ñoo ànd ak daajub gàmmu. Muxaddimaat am na ñaari daaj: daajub cosaan bi ak daajub gàmmu bi. Muwaahibu am na ñetti daaj. Ñaari daaj yi ñu bari mën na ko, waaye ku ko jël ku dul Daaru Muxti rekk dana des.
Dëgg la.
Daajub koso it am na boo xam ne bi seen daajub bopp ba ñu adressé leen ko, ba ñu cëralee leen ko bu ñu man.
Est-ce que
Waaw, loo xam ne li moom daajub waa koso, waaye nag ñu ko mën a jàng, bu ma ko teela ne danaa tànn ci bëccëg bi ñoo xam ne dañu ñëw nii ñu def ñoom ñii, ñoom it ñu def ko. Loolu rekk la. Wasalaam.
Waaw, bu dee ci daaju Daaru Muxti yi itam am na ci njàng mu ñuy jàng ci mawlud bi boo xam ne njàngum aw la. Waaw, njàng moomu itam fu mu jóge?
Boobu sëñ Maxtaar a ko daa jàng, daawul nangu ñu soppi daajub Daaru Muxti boobu yi ni ñu koy defee. Ku fi ñëw tey jàngit, boo ko bëggee soppi dalay wax ne la fabal daaj bi nga xay ni moom la fi sëriñ bi digle, nga xay ni du am ay yuux, du am dara, du am ay po, du am caaxaan, du am dara. Nga xay ni ku gaaw bind sax mën nga koo bind. Moom noonu lañ daa def ba fii mu ne it am na ci benn benn yoo xam ni bu dimanche ñëwee ni tey jii daañu ko jàng, waaye dootul ñëpp. Waaye njàng mi daa neexatu la teg ci aw yoon, ndax ñi nga xëy ni dañuy mel ni man mi te mokkaluñu ko wala mënuñu daaj tey jàng, fokk rek fokk nu am ci loo xam ne le dañ koy yiiraale rek. Waaw, moo tax.
Dëgg la, est-ce que.
Jërëjëf Baye Dame, yaakaar naa ne Loolu leer na.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon waa li ma doon wax sànq ci kuréel yi nekk Daaru Muxti, daaj yooyu mu tudd sànq, daaju koso beeg daaju ñaareel daaj boobu ñu jàng ci gàmmu yi, te ku nekk ci dëkk bi xam ko, bu ñu ko daajee moom faw nga yëngu. Ñi yor fetal yeeg ñëpp xam nañu daaj woowu. Yaakaar naa ne bu ko teeloon a yëg nii mu ko waxee, dana mën a andi ñu ko misaal. Am na solo lool, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ko wér, mboolem jàngkati xasida yëpp. Sëñ Modou Joxaane, yaakaar naa ne am na ay laaj yoo xam ne ñëw na fi jëm ci lii nga xam ne moom nga doon waxtaane. Am na ci koo xam ne dafay laaj, nee na lu ñu tuddee daan cune, daan cune cim njàng, nee na loolu la bëggoon nga leeral ko ci. Nee na mu ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum. Kon daan cuune moom baatu wolof la, maanaam ñaari baat la, daan ak cuune. Loolu mooy ni ma déggee sëñ Cheikh Gueye même di ko expliquer, mooy loo xam ne da nga koy def ci njàng mi te cuune du ko man. Maanaam boo ko defee kon da ngaa daan cuune ba, ndax cuune mënu ko. Nga xam ne kii jàpp daaj bi dëgg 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 mooy dem ba yëg ko ci biir njàng mi man koo def. Ngam day wuuteeg ni ñuy jàngee, waaye du tee ba tey day am harmonie, day ànd. Boo ko dégloo day mel ni ci njàng mi la bokk. Loolu nag boo dégloo ci njàng waa kër sëñ Massamba yi wala yeneen mag yi di nga ko ci gis. Loolu la ñuy wax daan cuune. Man.
Waaw, am na kuy laaj beneen laaj, nee na mag ñi noonu ñu daan def di woo jàngkati xaside yi ñu di leen jàngal, ku mel ni sëñ Abdoulaye Jaxate ñu min nañ ko ci. Ku mel ni Soxna Faat Ja min nañ ko ci.
Nee na lan moo leen di teqale ci diggante daaju soxna Faat Ja boobu ak 78 ak 71 ak ndax loolu lépp du bennum njàng rek?
Waaw, loolu lépp benn njàng la. Xam nga yëg-yëg bi ñu wax sànq mënees na ko cee firi, ndax menn njàng mi la, ñi ko jàng ñenn ñi la daanaka daal, ndax 71 78 li fi li kuréel bi wute bariwul. Waaye nag soo xoolee jataay waa kër Sëñ Masamba seenum njàng nekkul luñ mën a takk mu maase doon benn baat. Déedéet, dafa am ci wàllu kii lu ñuy wax polyphonie, maanaam baat yu bari nga boole leen ba noppi ñu ànd ba noppi nga mën leen seetantal ku ne nga xam li muy wax. Loolu nag mooy moom mooy li nga xam ne màndarga la ci njàngum waa kër Sëñ Masamba. Léegi nag bu ñu dee wax ay 71 78 jataay ba la rek, at mañ ko jàngee, jataay bañ ko jàngee rek noonu lu at moom lañ ko dàkkantale. Soo xoolee day am wuute nag, waaye yaxum njàng benn la, boo ci jël bu ne rek waa kër Sëñ Masamba ko jàng yaa ngi ci biir. Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf. Kii itam mu ne day laaj ba xam nee na xasida yi nga xam ne dañ leen di yëkkati. Nee na boo demee ci daara yi Sëñ Saaliw yi am na sas woo xamante ne moom la leen sëñ bi doppiloon, nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Nee na ndax xasida yooyu dong ci lañu war a moom lañu yëkkati war a yëkkati, wala daa am yeneen yoo xamante ne ku mu neex itam nga tànn yeneen i xasida mën ko caa yëkkati?
Waaw, ñaare ñun xasida yi njëkk a tàmbali mooy yi nga xam ne waa kër Sëñ Masamba dañ ko doon jàng, maanaam bu ñu ko déggee ci ñoom ñu roy leen. Jàngkat yi ñuy roy tam par benn, nga xam ne daanañ jàngal doomi Sëñ Tuubaa wala ñu siiw lañ ci yoonu murit, seenum njàng ñëpp kii nañ ko, ràññee nañ ko. Buñ leen roy tam dañ leen roy ci xasida gañ jàng. Loolu moo waral tey bu ëllëgee bu tey ñu jàng xasida gee, bu ëllëgee ñu jàng xasida gee. Am na ci xasida yoo xam ne tam événement ya lu mel tey ñu ngi ci koor gi, am na ci xasida yoo xam ne boo ko xoolee ci fanaa ci diwaanu xuraan yi la de, dafay dëppook daal weeru koor, shahru ramadan day dëppook moom. Waaw, su ko defee loolu dana waral ñu di ko jàng. Ci kuréel itam bi ma leen tudd sànq dama fàtte ñu am solo muy waa kër sëñ Saaliw, dongay sëñ Saaliw yi nga xam ne ñoom it bokk nañ ci ñi gënoon a jekku njàngum waa kër sëñ Masamba ak njàngum sëñ Alaaji Siise, nga xam ne bokk nañ ci gënoon a jekku daal ñooñu.
Jërëjëf ci laaj boobu. Kii itam mu ne day laaj moom nee na kuréel boo xamante ne day dog di sosu, ñu bëgg am fu ñu jëm, nee na lan nga leen di leeral, lan nga leen mën a jàppale ci tàmbalikaayu njàng?
Sëñ Mayib, sëñ Masamba, ñun noonu la ñu noonu la ñu doon tàggate. Bi ñu doog a sosu daal, daaju sëñ Mayib bi ñu jàng fi gisu bi sànq te sëñ Abdoulaye Touré daan ko roy, kuréel yi daan tàmbali daana leen ko jox. Buñ paree nag doog a dem ci waa kër sëñ Masamba, ndax waa kër sëñ Masamba day nuru lu yomb ni waaye moo gën a jafe ci daaj yi, daaj bi moo ci gën a jafe. Ak daaj yi bu ñu waxee waa kër sëñ Masamba nag tuddaale nañ daaji kuréel yi daal, daaji mawlud yi, kuréel yi mag yëpp, Daaru Muxti, waa kër sëñ Blaat, Baye Mbay Ñang ñu ci biir.
Jërëjëf. Kii itam mu ne day laaj moom lépp mooy lu jëm ci wàllu systématisé, maanaam jël ak daaj man koo soppaxndi ci yeneen i daaji daaj.
Voilà.
Wala xasida gi nga soppi ko ci yeneen i xasida yu bokkut.
Yu bokkul mi ngoog.
Waaw, nee na loolu ci la bëggoon nga ñëwal ko ci tuuti.
Waaw, loolu moom kii ma toogal nii moom
xereñ na ci.
Moom moo ku ci xereñ la, nga xam ne bu ñu koy def ci daara ji moo koy jiite. Muy sëñ Jili Njaay, nga xam ne tey comité pédagogique bi daara ji taxawal ngir loolu moom ci loxoom la nekk. Donc ñu ngi ko ciy ñaanal waa bu baax a baax, te moom mën na ci indi leeral defe naa sëñ Jili ah.
Fan la kuréel di toll ba war a mën a taxaw taxawaayu mën a sos ab daaje boppam?
Voilà.
Wala mu systématisé.
Sëñ Jili waaw ay ci Tontu rek.
Ma bëgg wax loolu rek. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ngi siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, jiital ci nuyoo bi kilifa yu baax yi. Bu ñu ko tuddee Sëñ Ahmadou Mbàkke, yaakaar naa dina mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Sëñ Mour Joxaane ñu ngi koy siyaare moom it di ko ndokkeel ci jotaay bi màgg bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii ci Daaru Muxti. Woo ñu ci ngir ñu jàpp ci, nga xam ne daanaka li ñu xam ci njàng mi tey yàlla ak moom mii la ak sëñ Maxtaar Jéen ak sëñ Mouhamed Lamine Sey ak ñin ko àndaloon ñëpp rek. Kon laaj boobu daa baax rek mën na ca tontu, waaye xëy na bëgg ñoo sagal la tax mu delloo ñu ko. Waaye njàng moo xamante ne nii dañ ko war a systématiser ci waa adapté ko ci kuréel. Ñaari lu koy waral, ki ñu bëgg a roy da koy jànge noo xam ne du méngoog njànginum kuréel.
Maanaam mu nekk rajo daajo rajas boo xamante ne nii day kene ba mu ëpp. Boo ko doon déglu tey da nga naan lii ci kenn di ko wax rek ci lay dàq, ci lay gën a neex. Ñu fexe ko soppi, di ko soppi ndànk ba mu gën a jege kuréel, ba mu niroog kuréel, nga xam ne mbooloo dañ ko mën a ànd mu neex. Ñaare wala mu nekk daaju dëbbe awu ci ñuy mel ni Sëñ Seex Fall Xattaaba wala Sëñ Seex Lo wala Baye Daam Lo wala ñu ne mel. Mu mel njàng daa xaw a baase tuuti, ñu fexe ci nekk ci moom it di ko soppi ndànk-ndànk ba mu gën a jege ci kuréel, gën a jege ci ab yar. Ñu ci noonu lañu ko daan doxalee. Loolu mooy njàng mu ñu war a systématiser. Loolu mooy keno yi nga xamante ni moo koy waral. Ok, baax.
Kii itam nee na moom daa bëggoon nga ñëwal ko ci, wax nga ko léegi ci sa biir waxtaan, mooy comportement jàngkatu xasida. Kii jàng xasida, ndax gis nañ ne ndaw ñu bari léegi dañoo jub jëm ci wàllu xasida yi, rawatina ci njàngum kuréel yi. Te kenn ku ci nekk ak ni nga ci ñëwee. Mu bëgg nga ñëwal ko ci lu gàtt rek comportement bi nga xam ne jàngkatu xasida war na koo melokaanoo.
Jàng xasida moom murit a koy def. Murit moom sëñ Blaat waxoon nañu ci ñett yi: jub xocc, wér céng, pasteef bu dëggu. Waaw, kon nag jàng xasida moom koy def da ngay am yar, am teggin, wax naa ko sànq, ndax pas-pas la loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko doon def, digle santaana ñu di ko def. Loolu pas-pas bu rëy moom ku koy def pas-pas bu rëy nga war a àndal. Te lépp loo xam ne rek li ñuy wax modèle wala exemple, man loolu laa gëm, dañ ko war a doon. Tey bu dee da ngay jàng nekk ci daara wala ci école wala ngay jàng métier, da nga caa war a ràññiku bu baax. Fekkee da ngaa ne ci kuréel di jàng, da ngaa war a ràññiku ci métier moomu, nga xam ne la ngay am ca kuréel ba dalaa war a dolli ba nga gën a xereñ ca métier ma wala nga raw ca. Maanaam nit ngay doon koo xam daal da ngay nekk modèle, nekk ambassadeur culturel. Waaw, nga xam ne ci fànn yëpp du ma ne dangay matal lépp, waaye daal fànn yëpp daal danañ la ci bàyyi xel te danañ la ci nawloo. Dara jiitu na nag yar ak teggin ak pas-pas bi daal, loolu moom moo ci jiitu.
Jërëjëf, kon yaakaar naa ne loolu moom am na ci solo. Su ko defee beneen bi ci topp mooy kii mu ne moom.